Waajtaayu Coupe d'Afrique bi ak taxawaayu Sénégal. Sénégal qui doit jouer normalement ci Coupe d'Afrique bi, incha Allah, dimanche.
Dimanche. Dimanche.
Mais d'abord amical Sénégal bi, Sénégal ñu ngi accélérer seen préparation.
Surtout démb nga xamante ne mooy ñaareelu victoire bi ñu am ci préparation CAN 2017 bi fas yéene am fële ca Gabon. Dañu fekk ci Congo, foofu lañu doon préparé woo, daal di koy dóor 2 buts à 0. Benn but bi ku ko dugal di Diao Baldé Keita, kenn ki di Pape Alioune Ndiaye. Mu nekk match de préparation. Aliou Cissé xoolaat ak effectif am bu baax, ñu gis ci it taxawaayu Sadio Mané mi nga xamante ni yaakaar la ci équipe nationale bi, yaakaar la pour sénégalais yëpp d'ailleurs ci CAN bi, comme ni ñu koy wax, yàlla bu ko cat dugg.
Amiin.
Mais am na ci taxawaay ba d'ailleurs moom lañ nommé démb homme du match, moom Sadio Mané. Moom lañu d'ailleurs li journal, bon, journaux yeneen médias yëpp li ñuy gën a am taxawaay bi ci Sénégal, dañ naan Sadio Mané, Sénégal de Sadio Mané. Démb door nañu ñi nga xamante ni ñooy Congo 2 buts à 0. Mu nekk match préparation bu am solo. Sénégal tax wane ci position bu baax ci fas yéene nekk, comme ni ñu koy waxatee, favori bi ko ñenn ñi def, ndaxte à chaque fois dañuy nekk favori, mais bu ñu demee duñ fa prouver lu bari. Mais bi pas tamit encore def nañu favori parce que actuellement ñoo nekk premier, ñoo jiitu ci Afrique ci classement FIFA bi. Sénégal war seen tàmbali jongante CAN 2017 dimanche bi ñu jëm, digganteem ak Tunisie.
Sélectionneur bu Algérie moom bu ñu catu. Il paraît que dafa ragal Sénégal.
Waaw, surtout ça.
Bu ñu catu, Bu ñu benn xale catu nag.
Voilà, loolu la wax moom Georges Leekens. Georges Leekens la tudd. Moom li mu wax moo di ñaari match am, Sénégal ak Algérie ñoo bokk pour di wax di ko rappeler ci groupe B bi, moom ak Tunisie ak Zimbabwe. Nee na ñaari match am yi la fas yéene gagné pour rek mën a qualifier, ndaxte yaakaarul, amul yaakaar gagné ki nga xamante ni mooy Sénégal, ndaxte jeu bi Sénégal di jouer dafa doy waar.
Dil la, dil la.
Ñenn ñi nee nañ ay dóor la.
Ay dóor la.
Georges Leekens day dóor.
Bu ñu ko gëm, ay dóor la.
Voilà, parce que nee na honnêtement je ne pense pas nous pouvoir battre le Sénégal parce que le Sénégal a un jeu extraordinaire. Moom la Georges Leekens, ay dóor la pour ñenn ñi.
Ay dóor.
Non, daf ñuy kii,
Bum ñu catu.
Loolu la wax ci site FIFA lañ ko wax dem.
daf ñuy kàmbal.
Voilà.
Bu ñu naagu daal mbay.
Bëgg ñoo mettre en confiance.
Merci, daf ñu bëgg a teg dil daal, di ñu nax.
Naagu daal baaxul bay Cheikh.
Ku naagu daagu bay.
Waaw, te boo daagoon lu raw la. Nañu góorgóorlu. Xam ne Sénégal yëpp am ci ñoom yaakaar.
Wallaay, ñëpp am ci ñoom yaakaar.
Waaw, loolu rek daal nan ko yóbbaale mbay.
Ouais. Et puis je rappelle que en plus de di leen gunge fajar gi, dañuy maye ay billets d'avion. Donc ci téléphone yi ngeen jot ñu en direct ak ngeen ñàkk ñoo jot toute la journée, n'hésitez pas, seen xel bu ci ñëwee composé leen benn ci numéro téléphone yi nga xam ne ñu ngi affiché wu nii ci suufu écran bi, 88 628 22 22 ak yeneen yi. Bu ngeen ci miin rek jël leen composé, soit ngeen jot ñu en direct ñu jox leen ci ñi séddale. Bu ngeen ñu jotul en direct, mën nañu tànn seen numéro téléphone pour boole leen ci ñi nga xam ne ni ñoo fas yéene dem supporter depuis Gabon équipe nationale bu Sénégal.
Sénégal.
Donc numéro yaa ngi noonu, ñu ngi leen di xaar fii ba 11h ci yeewu leen bi. Ba pare woykat yi ñoom ñu ngi woy suñu gaynde yi. Donc bu fekkee am ngeen woy boo xamante ni mooy seen titre phare wala woy bu ngeen bëgg ñu yàgg ko woy suñu gaynde yi, yu bees yi ak yu yàgg yi, n'hésitez pas, mën ngeen filmer seen bopp juste quelques secondes, ngeen yónnee ñu ko ci Facebook bi, un peu comme ni ñuy def snap. Après ñu xam ni yéen bokk ngeen ci li ñu tuddee Lion wala Lion Challenge.
Lion Challenge lañ koy wax avec S, Lion avec S, Jazz Lion Challenge, Lion bi ak S.
Avec S.
Nga envoyé ñu vidéo 10 secondes, maanaam snap rek.
Voilà.
Nga envoyé ñu ko, que ça soit nga sol équipe nationale, maillot équipe nationale, ou bien nga yor drapeau Sénégal, wala nga am écharpe.
Da nga am écharpe.
Envoyé ñu vidéo bi, ñu partagé ko ak yéen pour rek supporter Jazz Lion Challenge.
Donc hashtag bi lan la? Yeah.
Noo waxee hashtag bi
I love Sénégal.
pour rek pousser nos lions vers la victoire, pour rek Sénégal am ndam fële ca CAN 2017 bi nga
Final.
Et puis baaxkat yëpp ngi jóg di ci jàpp.
fas yéene am fële ca France.
Barki démb rek Moustapha Cissé Lo yónnee nañu 1 million, ñu jox ko 12e gaynde bi. Adja Juma Jaxate yónnee na ay billets d'avion pour ñu mayee ko ci télé bi.
Sol ko garmi.
Teg ci tamit à chaque fois Sénégal di jouer mooy res ndekki bi fii ci plateau bi, parce que fii tamit dafa nar a nekk fan zone. Waaw.
Ah ah Baye Cheikh, loolu doy na war di mbay.
Wallaay mbay, wallaay ñu ngi xaar ñeneen ñi nag réagir.
Waaw, xam naa rek di wax ne Baye Cheikh, réew nag bu dee dem day yóbbaale ngànnaay, te ngànnaay koppar yu bari moo cay dem. Te nag bari na ñu ñuy fay ay millions. Suñu ko càmbatee dañ ko xam ne nekkul pour ñoom kese. Dañ ko war a bokk ak doomu aadama.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon lu waay am rek nga indi ko ñu jox ko gaynde yi, jàpp ci, jàppal ma jàpp, ndax affaire bi jàpp day nekk lu am solo.
Jàpp ci, jàppal ma jàpp. Waay waay, wallaay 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 wallaay.
Moustapha Cissé nag man de bëgg naa ci moom lool.
Nit ku baax la, nit ku baax la, nit ku baax la.
Dëgg dëgg Cissé bi daal moom dëgg dëgg dugal na bit bu rëy.
Wallaay wallaay.
Kon na ñeneen ñi def ci dëgg dëgg def ni moom.
Jeex na ba pare. Moom mooy nekk moom mooy nekk invité quartier général samedi bu soobee yàlla, moom Moustapha Cissé Lo, incha Allah.
Envoyé ñu daal yeewu la ne ngi nii ñu ngi. Ah, loolu dana fort.
Waaw, dina toj.
Kooku mbay dañ koy préparé. Bu ma kenn génnee.
Comme Comme ñu ngi wax ci gaynde yi.
Dugguma ci 18 bu ma
Comme ñu ngi wax ci gaynde yi, bëgg naa ngeen tegal ma Abiba ak Sidiki Diabaté. Gabon 2017, c'est vrai que ñu ngi koy préparé, mën ngeen en profiter. Bu dee yéen a ngi seetaan télé bi nii, ngeen profité ci def Lion Challenge bi avec S, hashtag bi Lion Challenge, je le rappelle encore, ah. Xoolal fi bijou, voilà, hashtag baa ngoogu. Donc na ngeen yónnee seen ay vidéo bu dee bëgg ngeen léegi nii pendant que ñu jàllale vidéo bi ci Télévision Futurs Médias. Ñu ngi koy may nag supporters yëpp. Supporters yaa ngi réagir fu ne. Sa xarit Ousseynou Abikan Diallo France, Caminu Adja Koumba Diop, Nit ku baax, nit ku baax moom it.
Mor mi yàlla. Saa suuki ñaamaa.
Moom it 12e gaynde la, mu ngi seetaan.
Ah, dëgg dëgg neex a fekk loolu France.
Wallaay wallaay.
Kooku moom Baye Cheikh kenn la ci man.
Wallaay, kenn la ci yow, Mbaye.
Maa ngi ko ndokkee lu bari ba nag te wax ne namm naa ko nag.
Te xam nga doomam Mouhamed Mouhamed ak beneen jarbaatam Maam Sala, suba la seen anniversaire.
Namm naa ko seen Abikan Diallo. Ah, loolu for na.
Waaw, for na.
Daal dëgg dëgg siiru nañ ma ba tey.
Nee naa la dem naa seeti ko.
Bu ma bàyyeegul rek.
Nee naa la dem naa seeti ko te dama laa suufu.
Baye Cheikh.
Yóbbante yi nag ba tey ñëwul parce que valise bi moo ma réer.
Baye Cheikh, pour sachet indi woon naa la ay sachet yu baax ba ma
Valise bee réer.
Maam Marie bu sa Adja Zeynab Gaye date moom itamit naa la ko nëbb, mi ngi fi. Waaye doo ko gis de.
Dinaa ko dem de, Mbaye, damay laajte ba yegg.
Non,
Ayca, ñu may leen Abiba ak Sidiki Diabaté pour encore dugal seen xol ni ñun ñëpp a war a jóg pour accompagner suñu gaynde yi ñu ngi jëm ci compétition yu nar a metti, ah. Parce que ci compétition moom, il n'y a pas de équipe bu ndaw.
Voilà, du yomb. Non, y a pas de petite Yooyu ñëpp ay équipe, ñëpp d'ailleurs ñëpp même objectif moo leen indi.
équipe yëpp ay équipe yu mag la ñu.
Ñoom ñëpp dañuy fas yéene ñëw pour jël CAN bi, donc du yomb. Surtout ku nekk match de poule yi moom day gën a compliqué. Vraiment di nga def ñaar ba ñetti match de
Moytul cat teg clip bi nag.
Léegi mën nañ dem.